Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Mimi Touré à la Mecque. Ey waaye ndaw, ey waaye ndaw, Mimi Touré ca Makka ga. Waaye gis naa la, Mimi Touré, sam nga fii sa musóor googu. Mimi, bu dee ca coalition ba ngay ñaani, yonent bi du ko nangu. Yonent bi reconnaître sa coalition bi. Mimi, damaa bëgg nga xam ni sa coalition bi, yonent bi recevoir ko, nangu ko de, ndax yonent bi Sonko la àndal. Te boo fa demee, bu fekkee da nga fay dem di ñaan coalition bi Yàlla may leen ndam, yonent bi du recevoir ñaan googu. Loolu laa bëgg nga xam ko. Waaw, noonu nga kii sa armal googu ngay mel ni jigéen guy tënju, ku sa jëkkër gaañ nga di ko tënju. Loolu moom na nga ko jéggal yonent bi rek, na nga ñu ko jéggal nag. Ay laa ilaaha, ay googu fuj musóor, ay la la. Te man daal barki ban waa coalition bi da ngeen a dëgër fit. Fekk mag moo xamante ni si taajalul kenn reer, du guddi guddi du jot ba mu ne, maanaam du yorul kol, yorul dara. Moom daal fu ko neex dugg, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan. Taajalul kenn reer, mayul benn ndox, du ni mayal sa nijaay ndox. Ngeen topp ci moom, topp ci ginnaawam, mu di leen jiite. Lu mu fu mu leen wax dugal leen fu ngeen dugg fa. Ci billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne, billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne. Waaye xoolal Aïda Mbodj ni mu mel rek. Aïda Mbodj, da nga maam, foo ko fekk mu ngi sànnee kol gi, ndeysaan, yor saagam. Nga xam ni kii fu ko julli fekk mën naa, fu ko julli fekk mën naa kol kolom julli. Waaye koo xamante ni si ci politique ngay dox, ci ngay lekk, ci ngay naan, duñ la gis nga yor kol, duñ la gis nga yor dara. Mënunoo am yaakaar ni waxtu julli dina jot ba gaay ba nga ànd ak gaay julli ji. Nga yow daal ci politique ngay xëy di dox ci xëy, amoo foo dem ba jëm nga ni xaama dem Màkka siyaare ji yonent bi, ñaan ko ci coalition bi. Xam nga ni yonent bi recevoir la de. Loolu moom yow nga xam ko moom. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, yonent bi moom wax dëgg Yàlla, li kenn xamul la. Société civile bi, gëmuma loolu, gëmuma loolu. Ndax dama ni Kër Massar ba nga fa taxawee, Massar jël micro bi naan dañ lay fal 2024, tu seras notre président, kenn mënu ci dara. Ne na nga ko waxee Kër Massar, boo ko waxee woon barki dem ba gone ñëwee ca palais ba mu leer suñu bopp. Waaye waxee woo ko nii, déedéet. Barke Sëñ Tuubaa, waxee woo ko nii de. Da nga ni peut être, peut maanaam mën naa ne, waaye war a mënuta ne. Waaye daa ma ni daa nekk ba noppi. Yow nga yor bagage yi jàmbur, Sonko moom bagage yi, nga taxaw naan ah demain peut être Sonko da koo nekk ba noppi. Dama ne siisu jàmbur boo ca toog, toog ca ndànk, ndax bu damoo nga mën a fay. Ndax yow réew mi moom, boo bëggee dégg-dégg, li ngay gouverner yëpp bagage yi jàmbur la. Ndax yow plan de redressement bi Sonko ko bind. Bi nga ñëw ci gouvernement bi, dañoo teg suñuy bagage, bind ko mu leer, ñu bind livre. Sonko livre bi 2017 la ko bind, xaw ma 2021, wax ni ñuy gouverner réew mi. Kon yow amoo ci benn mérite, xam-xamu jàmbur ngay doxee. Yaa ngi dégg? Comme xam-xamu jàmbur ngay doxee nag, dama ni dee ci wax wax ju leer, nan waxante dëgg.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.